Dóor yaay ji, dóor baayam, ñoom ñëpp étudiant bi leen dóor, convaincre leen ne leen bu Sonko ñëwee moom liggéey. Jakartamaan bi moom étudiant bee ko dóor moom tamit ànd ak presse bi. Ñaar ñi gën a dóor réew mi, réew mi di ko gën a dugal ci guuta, presse la ak étudiant yi.
Dëgg la.
Ak jàngalekat yi.
Am nañ ci part de
Ñoom seen bisa ngi ñëw de. Moo tax léegi ñu ngi ne nemm, ñeme wu ñoo wax.
Jàngalekat yi.
Parce que gis ngeen ko laaj ñu duma ñoom ñu ne tepp. Xam nga gisoo ni ñu mayee jàmm nguur gi.
Déet waay.
Parce que gis nañ duma yi ñu duma étudiants yi, fitna jiñ teg Jakarta ak fitna jiñ teg ambulant yi, ñu xam ne ñun ñoo ciy topp. Xam nga jàngalekat dafa muus.
Waaw.
Ñu daal reculer ndànk.
Arrière.
Ne pat. Léegi nag ba gis nañ ni presse biy dund, ñoom amaana li leen Macky Sall tegaloon sax suñ nee wëpp waa ji jëlaat ko. Gis nga étudiant bi ñu yëngoo, lan la leen ministre bi wax? Muut baa ma tëj campus bi, dissoudre amicale yi, ngeen tàllal. Ñu xam ne caaxaan jeex na, ñu jënd glace. Nee nañ nag président da leen recevoir, président recevoir leen rek, dimbali leen. Ndax yow nag président, sa bourse bi nee nga bi nga ci jotee ci nga jënd veste xaw ma lan, ci nga sañse, ci nga defaru daal, ci nga jubbanti ko, noddanti ko. Kon ñoom loolu la ñuy xaar, ñoom tamit jàppale leen ci loolu.
Aka bon.
Loolu dama leen koy dimbalee rek.
Waaw.
Yéen presse bi tamit, yéen dictateur SL bi ko indi au pouvoir, bu yéegee ba toog, xam nga day bu mag SL bi.
Dëgg la.
Moom bi mu xamee ne ñii ñoo ma indi au pouvoir, dafa ñëw ba toog ba ma wax SL bi mu daanu. Day fexe ba presse bi information yi ma neex lay joxe, yi ma neexul ku ko ci joxe ma rëq ndiggam. Léegi nag fi mu miisee Ousmane Sonko, xam fan la luppee? Dane woon ñi bu ma leen najee financièrement dinañ jaay seen ngor. Mu naj leen, gars yi gën a xabtalu ci kawam, gën a radical ci kawam nag.
Ñenn ñi.
Ñe man ñe waaw, ñeeñ du ñooñ duñ presse de. Waa kër Kumba xaalis kay bu leen ma leen tuddal. Presse bi laay wax, journaliste yi.
Waaw.
Bi leen Ousmane Sonko songee ne leen financièrement la yaakaar na, parce que xam ngeen code de la presse lan tënk. Yooyu ñu fi doon def temps yee sax, dem yeew Babacar Fall naan ko waroo interviewer nit, dem nañ ba xam ne lii ay caaxaan la. Ñu xam ne yéen code de la presse couvrir na leen, mën ngeen a génne xibaar te seen source da ngeen koy protéger, kenn mënul leen tus. Mu ne léegi gafak ak réew mi nga xam ne maa ngi ñëpp a ko bokk, mais naa fexe presse bi du ci jot. Dinaa fexe tam tiital képp ko fa wuti publicité, ma tiital la ci impôt nga daw. Léegi toog seetaan leen. Xamul ne wërsëg ak ruu Yàlla nee na dénkaanewu ma ko, maa ko yoral sama bopp. Bu ko joxoon Ousmane Sonko moom dee ngeen. Waaye Yàllaa ko téyel boppam.
Wallaay.
Wërsëg bi bind na ko, maanaam ay satu lii la war a encaisser ba muy dee da ci jot. Balaa dee lépp lay jot. Ousmane nag xamul woon loolu, moo tax mu jël presse bi naj leen, tiital leen, dem dem ba affaire surtout mu ne léegi dama leen di da ngeen di ñëw régulariser wu. Te moom xamul entreprise de presse la ñu wax, waxul entreprise de presse. Am ne yaa am réseau de commerce, du ay journaliste rek ñoo nekk ci maison de presse yi de. Maquillé nga fa, coiffeur nga fa, balekata nga fa, chauffeur nga fa, apprenti nga fa, lépp a ngi ci biir. Waa ji dajale ko bu gis na tey jëy boo génne woon des médias yëpp nga yëlëb, boo compté journaliste yi bëriwul.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Léegi ne ñun entreprise de presse nga ne non non, entreprise bi day ñëw déclaré wu. Code de la presse journaliste bi lay waxal, waxut ak entreprise bi de. Journaliste bi lay waxal liggéeyam, fi mu ko war a jaar, ni mu ko war a doxalee, nii la nii la. Yow nga basé wu ci code de la presse, nga ne entreprise bi ci code de la presse lay tënku. Xanaa xam nga moom kii, est-ce que moom, est-ce que ça va? Moom xam na entreprise?
Da ko am sàmm.
Est-ce que moom xam na lan mooy entreprise de presse? Moom day jaawale journaliste nan la war a doxe, journaliste ci yan kii la war a doon pour ma reconnaître la. Xam nga tooñ gi ministre bi tooñ mooy da leen waroon wax ne ñun état pour ñu liggéey loola da ngay indi lii ak lii ak lii.
Pour ñu jox la suñu
Pour ñu jox la suñu liggéey.
Pour ñu ko bëgg.
Pour ñu jox la suñu aide.
Waaw.
Pour ñu jox la suñuy marché.
Bilaay ngeer loolu.
Lii ngay mel.
Voilà.
Loolu la.
Boo ko melul nag ñun état sikku ñoo ak yow dara.
Mu jeex.
Loolu rek, loolu rek.
Pare ca.
Waaw.
Waaye déedéet.
Kii war a
Nii ngay mel wala ma tëj télé bi.
Waaw, ba pare.
Loolu mooy tooñ.
Mais Bul fàtte ni gars yi pour ñu tëj seen i télé dañ leen convoqué à la police.
ak yabaate nag. Moo tax Maanaam
Loolu bu leen fàtte loolu. On a convoqué ici des gens à la police pour leur sommer d'arrêter.
Léegi bi mu ko defee Bi mu ko defee laa ne kii, est-ce que moom yaakaarul ne réew mi da koo doon?
2 mois presque.
Ma ne Ousmane, est-ce que yaakaarul ne moom réew mi ndonoom la quoi, dañ doon miraas.
Waaw, loolu foofu.
Maanaam dama yaakaar ne Ousmane dafa foog ne Afrique maama ma ko moom ñuy miraas, moom mu jël Sénégal quoi, ñee jël Guinée, ñee jël Gambie, ñu tasaaroo, moom mu jël Sénégal muy patrimoine am. Parce que yow nan nga fekkee ay nit yuy liggéey, ay góor yu set wecc, taxaw seen i entreprise, def seen i prêt ba ñëw taxaw nga ne déedéet, du ma yem ci dagg convention yi de, alal jim leen amel. Jomaay nag nee woon na ngir indil ko lim leen amel mu fay leen.
Dajale leen dem, amul traîner. Moom nee na lim leen ameel ci convention, dajale leen ko ngeen ñëw, da leen di fay. Mais boobu ba léegi yéen tamit gisuma ngeen dajale dem.
Ah, Non,
Kilifa da nga koy tiiñal. Déedéet, da xam kilifa bu nee la kaay ma fay la. Gàddul say këyit.
Waaw, xam nga Moom ni mu ko waxee yomb na, waaye Matérialité bay jafe.
ñëw ne ko fay ma. Déet. Xam nga tiiñal.
Ndax demeewul noonu.
Xam nga nit bu nee la kaay ma fay. Tey boo ma am bu ma Nga ne kaay ma fay.
Mais am na ñu yóbbu. Mais am na ñu yóbbu di.
Da ngay ñëw ne ko groupe def benn kii Ñëpp dajaloo def benn kii bu dëgër, ñëw ne ko président ñëw nañ def conférence de presse yi, kii ne nangam nga amel, kii ne nangam, kii ne nangam, ñëpp xam ne ameel nañ leen.
Am na ñu yóbbu, waaye est-ce que àgg na?
Léegi nag ñu bàyyee ko kàddoom.
Abdou.
Bu fonkee kàddoom.
Abdou, c'est-à-dire état.
Waaw.
Bu xamee ne kii amel na ko xaalis, moom tamit mu amel xaalis, day xool lu mu ko ameel mu dagg ko, bu fekkee ne moo des mu ñëw ne ko fay ma lu.
Am na ñoo xam ne ameeluñ dara état, état leen ameel.
Mais léegi donc jarul
État moo leen état moo leen amel.
Am na ñoo xam ne ay Convention ameeluñ leen juróomi dërëm.
Jarut muy oote.
Léegi
Xam na lu mu amel nit ñi am lu ko nit ñi amel.
Léegi nag comme woote na. Moo tax ma leen ministre bi yemul ci tooñ leen de, mais da leen di tooñ ba pare yàpp leen.
Très bien.
Ba pare yàpp, maanaam sax moom ka ko yónnee leen yàpp. Ba pare Ousmane ne leen dama leen di xeex ba ngeen yëg ko.
Oui, il a dit.
Waaye laa di.
Dama leen di xeex ba ngeen yëg ne maa ngi leen di xeex. Maanaam ci gàttal, yéen journalistes yi, yéen a waroon a boycotter activité gouvernement bi yëpp. Xeex la day xeex.
Bokkul ak institut ak politique bi nag man loolu.
Déedéet, xam nga moom moyen état bi la jël.
Di ko xeexee.
Da ngay boycotter liggéeyu état bi, bàyyee koog yëfam. Comme mu fekkoon ne Ousmane dafa ne sama poste bi li ciy génne journaliste du ci jot, dama naan ko am nga ci droit, yaa moom sa poste.
Parce que kii wax.
Bu ne woon sama salaire.
Waxul pour le compte de Pastef.
D'accord.
C'est ça.
Mais dane moyen état lay jël, moyen état bii la leen di xeexee moyen yii Ousmane Sonko mu kese amul, yoru dara.
Dafa wax pour le compte du gouvernement. Moom la ñu xeexee. Bu ñu xeexee
Du benn moyen bu ngeen mën a xeex. Lan leen mënal?
Dara.
Ousmane Sonko sans ministre, nekkul ministre, maa ngi moom dong ci mbedd du ma jàdd.
Waaw.
Munul bunt bii du fi dugg. Su fi duggee ba mën fee yónnee alkaati, parce que titre bi mu yor la. Titre boobu nag la ne moom lay jël xeex leen ci ngeen moo leen amelee du leen fay lu ngeen ko ameel mu foqati ko. Comme gis mu jëm ci yéen mu tiital ko du egsi. Ba pare yónnee goneem ñi dagg seeni signal, ñu yónnee si ay policiers sans procureur yëg nag, ñu ñëw di leen yeew. Man ba ma juddoo ba tey fekk journaliste bureau yeew loxo yi, maa ngi koy doog a dégg te maa ngi koy doog a gis.
Babacar Fall.
Fekk journaliste bu jigéen nga yónnee armée, Maïmouna Ndour, armée lañ yónnee, armée.
Ñi indi
Gendarme yo ay fetal. Keroog dama ne ko ndax yow ay terroriste nga dugaloon sa télé bi wala nu mu demee nii? Mu gàddu, ñu gàddu yanu jagat jagatee yóbbu gendarmerie. Nee na premier jour ci karo yi laa fanaan, sedd bi am wakaam ak ni mu seddee.
Oh là là.
Ci jigéen yii yëpp Ousmane di leen ko def ànd ak ministre am bi. Man xaw ma kii fan lañ ko fore.
Kenn xamu ko.
Man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, quand même c'est un problème.
Fuñ ko foree moo ma jaaxal. Fan lañ fore ministre bi ba indi ko? Léegi nag mu ba pare seen code de la presse bi, xoolal lu leen neex lañ koy def. Yéen dañ leen a couvrir, tënk leen.
Te loi la de.
Loi la, ñu voté ko. Aide à la presse bi ñëw nag. Yéen détournement, dañ détournement bi may mun a avouer ngeen di wax, mais ñii liñ def dafa leer.
Moo gën a garaaw ba.